Kon war ngeen a respect Gambians si enough di sóoraale dégg like this. Ana this officer that's in Senegal? Amul lu mu fayee medical bill sami. Ana président bi? Mu ngi yóbbu ay daanukati rab ñoo xam ne nii important nuñ si summit biñ dem. Lan lañ fa uti? Xamuñ sax liñ fa war a wax. Di leen nuyu tey nag dañ admire New Yorkers, Americans and their beautiful cities. Ñun is something that we'll only be dreaming about or see on TV. It will never happen in the Gambia here. So why do we have to listen to Dou Sanno? We're not listening to him. Moom sikkim la gestoo ko yóbbaale. Xam nga baadoola bu taraanga dab buy wax du tàggoo, dafa tërërëri rek, dina wax ba wax lu mu warta wax. And that's what happening to these people. But I do have a bit of a problem with the UDPians that are in New York. Ñu feel ne it's important pour ñu dem taxaw si kanami hotel président bi, ñoom three and a quarter, di wax naan election reform. What? Gambia woo daabo. Yéen, ban election reform ngeen di oote Gambia? Lan la ñoo reform in the Gambia? Ban election? The Gambians have made it clear ne Alhaji Mamar Njie sàccut election bi. It wasn't rigged, it wasn't stolen, it was the people against the party. People bi ñoo vote President Adama Barrow, and then they turn you guys down. That being the reason, election pass na, everything pass na, the people that voted for the president, including myself, we paying for it. So the last thing we want is for you guys to be there telling us we need election reform. What is election reform? It's nothing. It wasn't stolen or rigged. It was the people's choice. We made it. Let's move. It's one mistake that cost us dearly. So munu leen fee nekk di ñu repeatal. The current situation, they can't do anything about it. They're in America. We are here. We try. They will not give us permit to walk on the streets. So ku wax ne ñoom three suñ génnee fële, they will not. Barrow doesn't care. This is what I want them to understand ne even taking 2 minutes of your time taxaw si tali boobu, si taw bi or whatever, di call attention am, he won't care. That's the thing. Soo leen doon yuuxu tey ba ëllëg, the current situation in the Gambia du ko yëgal yaramam, faale wuñu. Parce que a time like this in the Gambia boo xam ne ñu ngi rey suñ xale yi, di tëj ñii, ñii ngee jaaxle luñ lekka, ñii ñu leen di génnee si seen kër yi because fayuñ rent. Président bi daf ñu fi bàyyi, romba fi àndaa groupe bi daanukati rabam, ñu dem America. They don't care about us. The sooner we know it, the better for us. Man dama feel like ne important sax ñuy génn di demonstrate. Nañ leen ñaakaa si, give them the blind eye, ñu xaar 2026. Waaye fi mu nekk nii, whatever we're doing is a waste of time. President bi has made his mind up with his daanukati rab gang. They don't care. They don't care about Gambians. So why are we bothered? We have police officers, our men and women in uniform. Suñ feebaree, xëy na ñun Gambien suñ feebaree dinañ dem si yenn lopitaan yi, waaye certain feebar, our men and women in uniform dañ leen war di cover si insurance Gambia. Amoon na ñoo am insurance boo xamante ni when our men and women in uniforms are not well, especially cancer, diabetes, all these terminal illnesses, war nañ leen a mun a faj si government, Gambian money. Waaye su fekkee ne ñoom président bi, famille am, doomam yi ak kabu doom ñoo feebar, dañoo dem lijjanti ji travel document, a diplomatic passport. They will dig into the Gambian funds as much as they want and take them to Europe, UK or America for treatment. They won't care about anything. The amount of money they need, they will take it and more. Dinañ fay seen surgery, seen bills, dinañ fay hotel si ñoo stay after seen operations or whatever treatment. Jox leen xaalis ñu tamambaalu Europe, America ak UK ba soona noos doog a ñëw. Waaye if our men and women in uniform are ill, ñun citizens yi ñoo leen tane. Moo tax ñu dee wax police yi, especially police and the PIU, you should respect the Gambians. Just because sol ngeen uniform doesn't mean ne you're better than us, doesn't make you guys malakas. PIU, how many times ngeen toroxal doomi Gambia, di leen arrest, di leen dóor, di leen sànni ay tear gas? Tey soo leen feebaree, the government doesn't care about you. It's us, the Gambians, that will feel sorry for you. Yéen a ngi taxaw ci naaj, yéen a ngi ñuul kuk kuk kuk, wow koŋ. Seen jigéen yaa ngi mel ni ay sandwich yu fooma.
Amul kenn ku ci am forme bu baax wala yaa ngi dunda dunda bu la neex, unless you are in an air conditioned office. Nit ñi di leen xeexal, yéen PIU ak police officer, ñu leen di, naka la tuddaati, arranger, ngeen di déranger wu. Ñun ñuy xeex seen droit, yéen ngeen turn to be our enemy, di ñu fitnaal, di ñu sànni tear gas, di arrest, ñu leen di fay, ngeen di ñu noot. Xamul leen ne yéen, ñun ñooy seen sànni tàccu, ñun ñooy seen last card arrest. Parce que képp si yéen ku feebar, government bi bañ a step in, seen mbokk yi amuñ luñ leen fajee. It's up to the Gambian citizens pour ñu jóg dem saraxtu ji. GoFundMe lañ leen di liyal, di yelwaan sarax ngir Yàlla pour ngeen mun a jóg fi ngeen tëdd gannaaw Yàlla yonente bi. Kon war ngeen a respect Gambian si enough di sóoraale dégg like this. Ana this officer that's in Senegal, amul lu mu fayee medical bill sami. Ana président bi mu ngi yóbbu ay daanukati rab ñoo xam ne nii important nuñ si summit biñ dem. Lan lañ fa uti? Xamuñ sax liñ fa war a waxi. All they do is ñu dem seeti New York, naan ko fi, lekk ba suur, yëpp si suñ xaalis, jëndal seen famille, seen jabar yi, seen jànxa yi, ñibbi si waat. Gambia, we are cursed. You have to be a president, his kabudu or a really important something in the Gambia pour nga noos façon ngi noos yi. Yéen ñi ci des, yéen faale wuñ leen, te ngeen ne doo leen ñu faale ñun citizens. Yéen army, the army, yéen the military, men and women in uniform, yéen a war a respect citizens yi. Yéen teguñ leen place, government bi faale wuñ leen. State House soo leen fa duggee, passeport ngeen di laajte. Soo leen passé seen first post, amu leen soxla State House. Amaat na da ngeen dee dem months doo leen gis président bi. Yeneen dëkk ñoo ko dee guard. You guys should be ashamed of yourself. Ngeen respect Gambian si leen di xeexal. Waaye soo leen génnee, li ngeen mënut ci government bi moom ngeen di jéem si seen nit ñi leen di protect. Soo leen jaaxlee njëgi ataaya, ñun ngeen di ñaan. Seen jabar suñ wasinee, ñun ñooy step in pour ngénte, parce que ñun ñooy seen sisters, ñun ñoo leen di defal lu nekk. Soo leen di takka jabar noonu, jigéen ñi su wasinee ñooy dem taxaw. Kon war nañoo joxante cër. Ngeen xam ne uniforme baa leen tax ngeen supérieur. Soo leen simee uniforme bi, ñun ñoo yéen yëpp benn ngeen. How many times la ñoo jóg di leen wax ne jóg leen ngir Yàlla ñu jàppale Gambia? Soo leen ñu gisee ñu génn si mbedda bi di demonstrate, tiyente leen loxo, ngeen jiitu, ñi nekk ci suñ gannaaw, ngeen meeg soo ne lead ngeen ñu suñ destination bu amul fitna. Saa yuñ jógee pour wax li ñu naxari, yéenay dem uti tear gas, yéenay génnee fetel, yéenay solu mel ni ñuy mboqa yuñ baxal. Ngeen ne yéen a ngi génn pour woo ak ñun ñoo xam ne amee wuñ xeer, amee wuñ fetel, xamuñ sax ni ñoo téye fetel, ngeen génn pour di ñu abuse. Ñaata yoon ngeen ñu brutalize in the Gambia te defuñ dara, waxuñ dara? All we do, ñu génn di wax li ñu métti wala wane suñ support to somebody. Saa yuñ takkee live fii, dinañ wax ne the police, our men and uniform, women in uniform need nañ a better pay, need nañ a better living condition, need nañ restaurants ak ay restrooms yu baax ci seen police station si. Saa yuñ génnee, ñun yéen la ñoo kéeta. Saa yoo leen génnee, ñun ngeen di xeex, di ñu néewal doole. Ngeen foog ne kii ci kaw dafa goma, gomut, nelawut. He oversees everything. He's the only judge. Saa yoo leen fomp xonxalee suñ bët, ngeen tuur ay rongoñ yu kenn dut fompa. Gambia men and women in uniform, defaraat leen seen tooguwaay. We are not your enemies. We might be brutally honest to be speaking the truth about what's happening in the Gambia. That doesn't make us your enemies. Dafa nekk ne lu dagga morooma lay seet. Yéen boo leen yuuxoo, ñun ñoo ko njëkk a yëg si kanam. Waaw, why do you guys care? No. Saa yoo leen jógee ngeen toroxal suñ xale yi, saa yoo leen jógee toroxal suñ yaay yi. Imagine leen waa ji deeyoon, that young man koo leen puusoon si biir police Sukuta mu daanu dee. Ba tey dégguñ si yëfi kooku dara. Ana police bi sàccoon ba fàtte téléphone am si naar bi? Dégguñ ci dara. Ana officer bi rape di 20 year old? Bail nañ ko 50,000. It's okay pour yéen ngeen def njuuj njaaj, waaye su Gambien si amee lu leen métti, génn pour demonstrate, yéen yéenay suppale ko to be the enemy, and you guys know we're not your enemy.
Let me say this, and I am brutal, I am being really, really honest. There is this lady, I don't know it. Ñu ne bro, sister la si Modou Sabally ak Ramu Sabally. They call her Gas. Bundung Police Station laa ko fekka. I meet her three times. I am saying this because li ma xam ci moom rek laa wax. Bi ma ñëwee ma taxaw si biti, mu ñëw, xaw ma kana ko wax suma affaire, ma ne ko dama bugg a dugga. Dafa ñëw mu wax officer si nañ ma bàyyi ma dugga. The second time dafa ñëw, mu gis ne wax ji bari na, mu oo ma maak somebody else ne gis naa ne xale yi dañ leen dee déglu, kaay leen ñu ànd ñun ñetta, parce que man tam xale yi dañ ma dee déglu, ñu dem ñaan xale yi, parce que time boobu PIU ñu ngi leen di tear gas. Seetutoon ne mu ngi sol uniforme, seetutoon ne su ko neexee mu xajaan, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi fa, moo nekk seen boss. Mu jiitlantee ñun, dañ ko mujjee sànni tear gas moom, that Sister Gas. Mu jël place yi yaay, gisatut uniforme, jël place yi yaay, jëli xolam bi nga xam ne nii moom moo piye ci moom, jiital xolam, defut woon dara gannaaw wone xoli yërmande. That's what you guys should be doing. Sister Gas, police officer boobu, Gas Sabally, is an example to all policemen and women. Ma xool ko, xool ko ba si yàgga, mu ngi taxaw ak ay boosam, fekka gaa yaa ngi taxaw téye seen tear gas bucket si. Maa ngi wax, ma ne ko doo leen ñu baalal ngir Yàlla buñ sànni xale yi tear gas, because xale yi fi ñu taxaw bari na nit torop. Mu ne ma ahankay, nañ dem ñu wax a xale yi. Muy ñaan boosam moom Sister Gas, di wax boosam ne waxal PIU ñu hold on, ñun ñu dem wax a gaa yi. Before mu pare wax ji, fekk sànni nañ tear gas. Kooku wasn't just a police officer. She was being brave. She was being a mother. But all in all, she was human. Ma foog ne képp kuy police war ngaa roy ci moom. I turn round to her boss and says, "Yal na la Yàlla def IGP bu jigéen in the Gambia." And I meant every word I said about it, because jigéen su jiitoo si place, xoli yërmande la dee njëkkaa dawal, muy xoli yaay. Yaay dina mer, yaay dina dóor, dina saaga, waaye am na foo xam ne soo fa àggee rek, yaay, motherhood kicks in straight up, and that's what that lady does. See, the heart of a mother just kicks in, and she forget ne she was a police officer. She forgot ne she was wearing uniforms. She steps in the battlefield with us, di dem seefi ay doomi jàmbur. Along the way, tear gas bi jàppale na ko. I call her a hero. I call her a mother, but I call her, all in all, she's Mother Africa.